RFM matin, 8 heures jot ba tegal, ñu dalal El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci yaatal. El Hadj, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Fall.
Borom penco, dama laa yërëm sax jamono yi nga sonnee ci corona bi, ndekete booba waa nguur gee ngi séddoo xaalis bi.
Ndiaye kay ñi def lii moom mu ngi mel ni rek nga ni may wax toujours rek, ñu teg bool ba ca kër ga rek nga ne fuuf ndawal la ba gone yi.
Dëgg dëgg.
Ñàkker sa.
Yéeme na. Bisimilah, El Hadj.
Jaajëf Babacar. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetloo ci seen ànd ak ñun bu baax ak RFM, rajo Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Premier ministre Amadou Ba di delluwaat ci Assemblée nationale alxamis tey jile. Li ko waral di opposition bi ñoo fa dugal ak càkkuteef ngir daaneel gouvernement moom. Kon bu 10 heures lañu ci woo ci ndaje mu yaatu di plénière député yu Assemblée nationale. Doxalin mu di mel nag du nee guléet ci réew mi, ndax atum 1962 jamonoy président Dia amoon na fi, naka noonu 2012 ak jamonoy premier ministre Abdoul Mbaye. Xibaar yi bokk na ca ñaar ci député, Massata Samb, Mamadou Niang, ñoom it war a jaaraat tey ci kanamu procureur. Démb laaj jënu leen yëkkati jëmee ci ñoom, dañ caa lànk tontu. Ñoo seen i avocat dañoo gis ba tey dañ leen lànkal seen kiiraay, ni ko Assemblée nationale waxee ci député. Conférence des leaders bu coalition Yewwi Askan Wi, ñoom ñoo taxaw kot ngir fas yéene amal xeex beeg nguur gi nu janool, njiit la président Sall, rawatina ci wàllu troisième mandat. Bu fekkee ni ma ngay wii di ca dëgër bopp ci seeni kàddu, daanu amalaat lii di concert de casserole, di kàddu yu président bu Pastef Ousmane Sonko. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Monsieur le premier ministre Amadou Ba war a dellu ci kanam tuuti 10 heures Assemblée nationale ci ndaje mu yaa bu fa penc mi amal jëm ci càkkuteefu opposition bi ngir daaneel gouvernement. Wàllu woowu nag di wàllu motion de censure. Ci pàttali, amoon na Sénégal jamonoy président Dia ci atum 1962, waaye jamonoy premier ministre Abdoul Mbaye moom it rëccoon na ca ci nga xamante ni mooy kon càkkuteefu libéraux yi ci atum 2012 la woon. Fàttali geeg Ndongo Ka.
Ndax njiitu gouvernement bi dina mucc nag ci janoom ak député yi alxamis bi ca Assemblée nationale? Waa groupe parlementaire bu l'opposition bi di Yewwi Askan Wi di défier nag nguur gi, ndax ñoom dañoo déposé ab motion de censure contre premier ministre bi gannaaw ba mu amalee déclaration de politique générale am niki 12 ci weeru décembre génnu génn. Fi mu toll ni nag, ci li waral député yu Yewwi Askan Wi bëgg nag Amadou Ba daal dee tëb, du lenn ci xibaar loo xamante ni lu dëgër la lu nu mën a duut baaraam. Waaye lenn moom daal dinay leer, ndax bu amee 83 ci ay député yoo xamante ni daal dinañuy voté nag motion de censure bi, kii di premier ministre bi moom day daal dee tëb. Mu doon nag fi mu toll nii suspense bu rëy, ndax waa coalition présidentielle bi nag majorité relative kese lañu amee ca biir assemblée ak 82 députés ci limuk 165 yu nekk ci biir assemblée. Ci diirug 10 at ba Macky Sall nekkee ci boppu réew mi ak léegi, mu daal dee tabb ñaari premier ministre yoo xamante ni ay motion de censure daal dina leen soxal. 26 décembre 2012 la motion de censure njëkk a diir nag premier ministre bu gouvernement bu Macky Sall, waaye Abdoul Mbaye daal di mucc nag ci lu nu mel, ndax 14 députés kese yu 12e législature bi ñoo daal dee voté nag lu nu mel ci 150 députés yoo xamante ni 119 yëpp Benno Bokk Yaakaar la ñu bokk. Mu doonoon motion de censure boo xamante ni waa groupe parlementaire les libéraux et démocrates ñoo ko dugaloon, mu daal dee lajji. Waaye motion de censure bu njëkk nag ci histoire politique bu Sénégal, mu soxaloon nag kii di président bu conseil du gouvernement ca atum 1962. Boobule motion de censure daal dee daaneel Mamadou Dia mi jiite woon gouvernement bu Sénégal, fekk jaarootul woon taal ak président Léopold Sédar Senghor. Ci alxamis ji nag, ëllëgu Amadou Ba ci bopp gouvernement bu Sénégal la ñuy teg ci loxo yi député yi ca Assemblée nationale, ñu xool lan lañ ciy def.
Jërëjëf Ndongo Ka. Ci kanam tuuti la 10 heures incha Allah, RFM ni mu ko baaxoo dina ci ànd ak yéen ci la fay tukkee ne ay xibaar Assemblée nationale ñeel boobu motion de censure bu opposition bi jëm ci càkkuteef ak bëgg-bëggu daaneel gouvernement bu Sénégal bi fii ne. Massata Samb, Mamadou Niang ay député lañu, ñoom nag war a jaaraat tey ci kanamu procureur. Jaar gu njëkk gi démb dañoo ubbiwul kàddu jëmee ci laaj yi nga xamante ne tukkee na ci kilifa parquet bi. Li ko waral di ñoom dañoo gis ne seen muraay kiiraayu ko député daal lañ leen daal di nangulul ci wàllu jàpp gi jàppin wi. Avocat it gisee ni lu jëm ci wàllu agression seen naatango soxna Ami Ndiaye ñibbi moo waral kon li nga xamante ni mooy ñàkk tontu gi démb ci kanamu yoon. Daan fa jaaraat tey jile. Mu mel ni kon muy ñoom ñaar di soxna si, kenn du ca teewe ndajeem tey mi ci Assemblée nationale. Jàpp gi nag, waaye Yewwi Askan Wi rafetlu wuñu ko. Danoo gis ne daal pexeeti la rek ngir daal di leen gàllankoor ci it loole duñu ko nangu. Noppi nañ ngir amal ci xeex bi ak it mbiri troisième mandat. Bu fekkee ni président Sall la ñuy njort ci moom ci wàllu kon bëgg-bëggu yëkkatiwaat ko fi, mu ngi ko nar a jëmmal, daanu amaat lu ci mel ni ni ko Ousmane Sonko waxee, concert de casserole. Ci ndaje lañ ko xamle démb ci teewaayu Abdourahmane Diallo.
Rapport Cour des comptes bi nga xam ni dafa wax ci koppar yi nga xam ni noonu lañ ko téye woon ci Covid 19 bi, dafa dëggal rek li opposition bi di wax saa su ne, maanaam yorinu nguur gi dara baaxu ci. Bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Tidiane Dièye, bokk Yewwi Askan Wi.
Ñu ngi laaj aussi parlementaires yi ñu taxaw ci, ñu def ay enquête ca kaw président de la République ba nga xam ni moom la goroom nekkoon ministre du développement communautaire joxe ceeb bi ci lu yenuwul maanaa. Ñu commencé ci moom ba képp ku nekk ci suuf ka taqee ci ñoo xam ne ni jël na alalu Sénégal, ñu teg la ci yoon, yóbbu la ci justice.
Njiitu kujje politique bi di yokk di xamle ni ñu ngi taxawu ñaari député yi nga xam ne jamono ji caabi da leen féete ginnaaw. Cheikh Ahmed Tidiane Youm kenn la ci waa PUR.
Du ñu nangu Macky Sall ne daf ñuy néewal doole, donte mënu ko, te ñu ngi koy xamal ne ko suñu mbokki député yooyu na leen tëj. Bu leen tëjee, askan bi dina jël responsabilité. Lu mu ko jaral ci dossier bi, jaral nañu ko. Du menace, du dara, waaye da di gor soo koy pousse di pousse ba mu sës rëkk ci mur bi, boo deful nank dana retourner ci sa kaw.
Opposant yi di wéyal di xamle ni ànduñu ci ñetteelu candidature Macky Sall. Ci ay fan yi néew sax dàq ñu amal ay manifester. Ousmane Sonko mooy njiitu Pastef.
Ñun de ñi ngi wax Sénégal yépp nañu fagaru, ñu takk suñu ndigg jàkkaarloog moom. Te jàkkaarloog moom nag dañ ko commencé. Nañu woote un grand rassemblement pour la démocratie et la libération des détenus politiques au Sénégal. Amaana dinañu lancé waat suñu concert de casserole, woo Sénégal yépp, ku d'accord ci troisième mandat bi wala ku ci d'accordul, génnal nga dóor.
Njiitu Yewwi Askan Wi, bu ñu jàkkaarloo ak wey taskatu xibaar yi, xamle na ñi tamit réseau des élus locaux bi nga xam ni taxawal nañ ko, seen àq ak seen yelleef may na leen ñu def li ni mel.
Leneen ci ndaje bi mooy xalaatu Ousmane Sonko ci mbiri dossier Adji Sarr. Daanaka lu ko defee la mu ne, te it mujj na doon këf ki pataas bu tàng ci ŋaami kilifa di autorité yi. Mu ngi woo nag mu ne mbootaay yi taxaw ngir àq ak yelleefu soxna yi, ñu xool bu baax combat yi ñuy engagé. Ousmane Sonko ak Abdourahmane Diallo.
Bokk na ci complot yi nga xam ne bis bu ne ay officine am ñu ngi koy def. Bi ci gën a fës mooy bi ñuy coow yi dem na ba mu wëlbatiku seen kaw nag, ba tey seen dossier la. Man dootul sama dossier, damay toog rek di seetaan di reetaan. Seen dossier la, te ma wax ni Macky Sall moom ci boppam moo mi ngi ci digg complot bi. May lancer appel au mouvement de défense des droits des femmes. Ñun ñii ci la ñu bokk, man bokk naa ci mouvement de défense des droits des femmes. Dafa am yoo xam ne amul rapport ak des violences faites aux femmes. Am na ay jigéen yoo xam ne ñi ngi xeex xeex boobu depuis des décennies. Tout le monde les respecte dans ce pays. Ñoom waruñoo nangu ñu dévoyer seen lutte, ñu yàq seen xeex, bugg a làqatu ci affaire défense des femmes, ne femme léegi elle est intouchable, ba tax nag moom mooy dem def lu keneen ñemewul def, mooy saaga, mooy complot contre les gens, mooy xaste, lu ne moo koy def. Après ñu ne jigéen la. Loolu ça va desservir la cause. Défense des droits de femmes dafa laaj ay femmes yu am dignité, comme toutes ces braves femmes qui sont battues pendant des années. Kon ñu leen di woo ñu xam ni saa yu situation amee nañu ràññeetle. C'est pas parce que jigéen moo nekk en cause rek immédiatement nous sommes dedans, mais nañu xool mbir mi ni mu demee yépp ci yoon comme ci Yàlla. Góor dina tooñ, jigéen dina tooñ.
Ousmane Sonko, njiital Pastef. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Tiis ak naqar ca njabootug Juuf ga ca Kirène ginnaaw paatuk kenn ci seeni doom Abdou, moo waral waa village ba yëpp nag naam ak giif am na ca ci wàllu taxawaay, waaye nee nañ ne justice def liggéeyam. Sàkku na nit ñu ba ñetti ndaw yi ñu ci teg loxo mooy ñu demoon doon rëbbi sàmm yi def ñaawteef li. Reportage ca Kirène ak soxna Ndeye Mati Diagne.
Denc nañu seen néew ba noppi, mu di seen doom jile di Abdou Diouf nga xamante ne ci kanamu waajuram bu jigéen la ko ay sàmm rayee.
Sigi leen digaale Yàlla saraxam yàgg
Jëye jile mu ngi am ci talaata ji file ci Kirène, ci ab quartier bu ñuy wax Fëgg. Mbay Siis mooy imam ratib bu bile tundu.
Xale bi man mii la mujj waxal, mu dellu ci kanamu yaayam. Yaay mu ngi taxaw bi ñu koy gor yëpp, yaay mu ngi taxaw. Par la suite yaay mën a talatul xale bi, mais ki rey xale bi la bëgg a dab rey ko wala xale bu kooku dolli ko mu toppalee.
Bu ñu sukkandikoo ci Umar Diouf di magu ndem si Yàlla si, xol bu jeex la ñoom njabootu Diouf daal di àndal di sàkku sax yoon def liggéeyam ci jëf ji li nga xamante ne dafa ñaaw lool.
Yow mënoo vey pay 3 mois nga yaakaar ci sa mbéy, ñoom ñu yaakaar seen nag ñëw leen nga yaakaar, ñoom ñu dem ak seen nag. Loolu yomb na trop. Xam nga dañuy bettaate ñu coor ko nii, dagg dagg loos bi nii. Booy bi nag bi muy daw sauver boppam ne ñaari loxo mi nii ci la amee hémorragie mu tëdd. Mel ni nag mu ñu rey sa yaram day daw entre 26 ans ak 30 ans, amul jabar, nga rey ko nii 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 nii, naan dëkk bi am na yoon.
Ñett ci ndaw ñoo xamante ne ci bile village di Kirène la ñu dëkk, yoon daal di leen di teg loxo. Ñoom sax ñuy sàkku kilifa yi wax ci ngir ñu bàyyi leen laata mbiri di ëppi loxo.
Que lii dafa doy, bii mooy troisième fois muy am nii. Heure bii daaw la ñu sor magam, dafa am chance, c'est sans suite, mais bii nag rey nit la. Monsieur le président de la République, bu dee justice am na ci réew mi, yow lañ teg ci bopp réew mi. Dinañ dem foofu Tant que bàyyi ñu ñee ñun ñi nga xam ne ñaan nañ leen, mënuñu ñàkk ñaari yoon ñu téye suñu doom fële ba pare ñu ñàkk suul nañ suñu doom tey nañ bàyyi.
Ci noonee kon ñu am rafet njort ci yoon ne dina def lépp li ci war ngir daal di dakkal jëf yu ñaaw yi li nga xamante ne du bile yoon mooy guléet jëmale ci ñoom. Ndeye Mati Dieng, Kirène, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndeye Mati. Armée Sénégal gën a dëgëral teewaayam ci île du Saloum diirëb 5 ci fan, opération yu ñu fay amal ngir kaaraangeeg lu koy yokk ci mboolem île ya fa ci arrondissement bu Toubacouta. Aminata Goudiaby.
Ñoom ñi nag dañoo jógee ci caserne yi, camp yi, commissariat yi ak itam brigade yi ngir rek dem ci île du Saloum yi. Lu tolloog 5 fan nag ñi ngi woon ci île yu sori yu nekkee ci commune bu Toubacouta. Ñoom way takk der yi nag ngir rek doon fa def ay patrouille. Lii nag zone militaire numéro 3 ñoom ñoo ko initié. Liñ ci nam rek mooy wan askan yi nga xam ne ñoom ñooy dund ci gox yu sori yooyu ne dañ fi nekk rek ngir di aar seen kaaraange. Colonel Amadou Matar Ndiaye moom mooy commandant zone militaire numéro 3.
Ñun lii rek moo ñu tax a jóg, aar indi kaaraange suñu population. Suba ba ngoon lu ñuy liggéey, loolu moo ci tax a jóg. Lu ñuy liggéey nii nag, buñ ko commencé léegi mat na 5 fan. Dañ ñu commencé Sipo, dem Jinak Baara, dem Bosinkan, doog a yegg si fii Bettenty.
Bettenty nag moom mooy étape bu mujj ci opération yu ni mel. Chef de village bi Tidiane Diouf di wax ni force de défense et de sécurité yi seen teewaay foofu day dalal xelu askan wi.
Bu ñu toogee ba or koor yëpp daje fii tey, suñu kontaante la, suñu yaakaar la. Tey wone ne ñun ci Sénégal la ñu bokk.
Ngir rek jeexal opération yu ni mel, armée bi dañoo organiser woon ab journée levée des couleurs foofee ci benn école élémentaire bu nekkee ci Bettenty. Sous-préfet bu Toubacouta nag moom itam wax na askan yi yeewoo ci dëkku ndox yooyu nga xam ne dafa xaw a sori ñuy gën di collaborer ak police, gendarmerie ak képp kuy way takk der. Ahmed Saykouli.
Tànn bi ñu leen tànn, c'est parce que ngeen xam ne maanaam ak fu ngeen mënte ne, malgré le caractère insulaire de cette localité, vous avez nos forces de défense et de sécurité qui veillent sur vous, qui vous protègent et qui sont prêtes véritablement à agir.
Armée bi yamuñu rek ci defoon ay patrouille foofee ci île du Saloum yi, joxe nañ ay kit scolaire ak itam ay kit sanitaire ñi nga xam ne ñoom ñooy askan yi yeewoo ci île yi di Jinak Bara, Bonsinkan, Sipo ak itam Bettenty. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu del si Ndakaaru waxtaane lu jëm ci pombiteer bu nu daal di sisir ca mu jubluñ ci woon aw njiw. Pombiteer boobee nag dafa seetlul sellaay gi ci war, moo waral service départemental commerce Pikine Kër Massar teg loxo ñenn ci commerçant yu ko bëggoon rawale ko jàllale. Jamono yi ñu ngi ci commissariat police bu Pikine di xaar ñu jàllale leen ci kanamu procureur ci tribunal Pikine. Leeral li chef service départemental bu commerce Pikine, Amadou Touba Niang.
Ay opération yoo xam ne service su commerce bu Kër Massar ak bu Pikine dañ koo defandoo ngir dañoo jotoon ay xabaar yuy wax ni ci marché bi daf fee am pomme de terre boo xam ne ren koo lekk te jiwu moo ko tax a jóg, ñoo xam ne dañ koo dugal ci marché bi. Loolu nag gis nañ ko muy circuler ci sa bi. Biñ ci defee ab liggéey ak i gëstu tam, ñu retiré ci ñi nga xam ne ñoom ko fi dugaloon, muy kiñ ci jàpp nga xam ne moom mooy principal concerné bi ak ki ko àndal, dañ leen a jël placé leen en garde à vue. Loolu tam li tax ñu ko def ko mooy benn mooy lépp lu ñuy lekk ñu di ko naan buy dugg fii ci réew mi dafa am lu ñuy wax DIPA, te comme lii comme semence la mënu koo am, kon commerce moom joxewul autorisation. Ñaareel ba mooy dafa infraction bu tudd manœuvre frauduleuse, ndax loo xam ne état da koy subventionné mu jëm ci mbay, kenn ko jëlee ci loola yóbbu ko ci marché bi. Ñetteel ba mooy li ñuy wax tromperie sur la qualité la, mooy ni dafa jël produit boo xam ne dañoo wax ni waree su koo lekk, mala du ko lekk, nit du ko lekk, nga indi ko ci marché bi. Li ci topp mooy boo jëndee ba noppi yow ngay jaayaat te joxoo kenn facture, mënuñoo xam kan ak kan nga jaay, loolu infraction la, facturation la, te violer disposition loi 2021 25 sur les prix et la protection du consommateur.
Askan wi, consommateurs yi, amul leen loo xamante ni mënees na ko tiit gannaaw ba yéen a ngi ci.
Consommateurs yi ñu ngi dalal seen xel bu baax ci ne lépp lu war ci biir loolu ñu ngi koy def te dinañ wéy di ko def ci lii ak ci leneen.
Mu nekkoon njiital service du commerce ci Pikine, Amadou Touba Niang. Ci pombiteer boobee ñu daal di teg loxo ca seetlul sauvé daanaka sekkee nag njawee ni Pikine yi ci bépp consommation. Ña bëggoon na def lu ni mel nag ngir yëngu cam njaay ci njiw taxoon ko jóg, ñoom ñu ngi jamono yi ci garde à vue. Ñu doon ko déglu ci micro Ndongo Ka. 2 fan yi grève yu nu taxawal ñoom fédération syndicat yëngu ci wàllu kër docteur, li ko waral rek mooy dañuy wéy di sàkku ñu ne ak yamale ci wàllu njoxinu ndàmpaay yi ak it fexe ba accord yi woon seen digg ak nguur gi ak doxale am ci. Conférence de presse démb la ñu xamle kon dogal boobee jëm ci 2 fan yi grève yeneen. Kër Massar, projet jëm ci taxawal foofu caserne sapeur pompier moo fa juróom réero jamono yi ci terrain football bu Parcelles Assainies unité 11. Ndaw ya àndunu ci projet bi, waral ñu daal di yëkkati lépp luy sàkket waroon lii di bërëb ba ñu war def sapeur ya. Jamono yu maire ba it mer ci ba fut, ndax moom monsieur le maire Adama Sarr daf ne état bi yëgalu ko ñeel projet bu ni mel. Aminata Ba.
Ñu daal di mer ba futu yi leen ndaw dëkkee ci Parcelles Assainies unité 11 bu Kër Massar Nord daal di dindi nag poteau ak yeneen objet yi nga xamante ni moom lañ délimité woon bërëb yi. Mu nekkoon ab espace boo xamante ni moom lañ defoon seen terrain de football. Sapeur pompier yi ñoo barricadé woon yi le bërëb bu ñu sukkandikoo ci seeni kàddu, ndax dañ fa bëgg a tabax ab caserne. Ousmane Cissé.
Kër Massar Nord nekk na commune bi nga xamante amul stade. Benn espace public bi nga xamante ni jàpp nañ ne xale yu bëri mën nañ ci fooye mooy terrain bi bu nekk ci ginnaaw gendarmerie Kër Massar. Tey ñi ngi yeewu rek gis ñi jël fi ay poteau jam, ñi ne sapeur moo ko moom, kii moo ko moom, kii moo ko moom. Loolu moo fi indi problème bi. Notre décision est catégorique, on est contre. Moom lañ defoon ba ñu jël leen jox leen Jaxaay. Tey tamit dañuy contrat. Ñun xam nañ ne suuf état moo ko moom. Donc lan moo waral ñun avisé wuñ ñu forêt classée bii nii nekk fii nii Mbaaw, espace bi ban moo ko ëpp ci espace? Ana fu ñu leen joxoon Jaxaay, la moo tax dekkuñu fa?
Maire bu commune bu Kër Massar Nord di xamle ni nag kenn yëgalu ko benn yoon, doon lu Adama Sarr di ñaawlu.
Si lu ñu yëg, waa sapeur pompier ñoo fi ñëw pour tabax, pour def caserne. Donc may wax ni rek tabax daa am yoon, parce que nous sommes dans un pays de droit. Donc kii tabax war nga am attestation cadastrale, kii tabax war nga am titre de propriété, kii tabax war nga am autorisation de construire. Mais loolu noonu yëpp ñoom nañ ko jéggi, ñëw commencé tabax. Et li si gën a ñaaw, li nga xamante ne mooy manque de respect bu gën a mag, mooy indi nañ seen bagage sans ñu aviser le maire de la commune. Donc loolu doon na loo xamante ne lu ñaaw la.
Yi leen ndaw di xamle ni woo nañ ba sonn sous préfet bu Malika, waaye nag amuñu ci benn tontu boo xamante ni dal na xel. Yi leen ndaw nag di xamle ni dinañ def lépp bi les projet jëm ci tabax ab caserne sapeur pompier du antu. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
RFM
Sport. Tàggat yaram, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Ñu ngi lay nuyu, sëñ Cheikh.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane. Dañu koy dal door rek lii di affiche finale Coupe du monde gi. Dimanche lañ koy daal di amal ci bu tàkkusaan jotee, maanaam 17h, diggante France ak Argentine. Ni ki démb nag, ca bañ doon yeggali ñaareelu demi-finale gi, France mujj naa am ndam 2-0 ci diggante mag Maroc. Bii nag moo di ñaareelu yoon équipe bu France bi di tegle di qualifié finale. Moom moo itam équipe championne en titre. Ñoom nag, nu ma ko waxee, dimanche seen diggante ak ñi nga xam te ni ñoo di waa Maroc lay, Égypte plutôt, seen diggante ak Argentine bu Lionel Messi lay daal di doon. Ñàkkul ni danañ ci dellu ci lu mu gën a yaatoo ci yeneen i jotaay xibaar. Ci lu jëm nag ci googu lay jongante, dañ ci taxaw ànd seek kii di coach Bo Touré. Moom moo di entraîneur bu Renaissance sportive bu Yoff, di club bu deuxième division Ligue 2. Moom nag daal dina yëkkati ay kàddu, amal analyse ci gile jongante gu doon am démb diggante France ak ñi di waa Maroc. Ñu déglu ko ci micro Mame Diarra Sadio.
Boo xoolee équipe Maroc bi sonn nañu. Boo xoolee li ma doon wax, li ma doon ragal moo leen dal, dañoo xaw a sonn. Te boo xoolee bii bi njëkk a jël, da ngay sentir ne aussi am na fatigue. Parce que aussi ñoom seen match yëpp même façon lañ ko joué, tambour battant. Donc boo dalee ci équipe bu mel ni France ak expérience bi ñu am compétition bi, je pense que vraiment waa dañ leen sonal. Donc je pense que loolu lañ gis tey, que jéem nañu, essayé nañ. Par moment da ngay gis ñu jéem essayé, mais vraiment du mujjul sotti. Mais aussi am nañu mérite, parce que ñëw ba demi-finale une équipe africaine nekkul lu yomb. Donc je pense que bu ñu continuer nii, dinañ dem ba am équipe bu final bu soobee Yàlla pour africain yi vraiment.
Ñu daal di dellu kon goog ci jongante ko doon am démb diggante France ak Maroc ci wàllu demi-finale. Ci fàttali nag, France moo ko daal di daan 2-0, daal di qualifié ci final gi nar a amal dimanche gi ci bu 17h jotee seen diggante ak ñii di waa Argentine. Ñu ànd seeg Youssouf Bodian.
Défense am bii nga xamante ni booba léegi moom moo nekkoon dooleem daa di daanu ci juróomeelu minute bi. Griezmann centré pour Mbappé, kii di Dari daal di contré bal bi, mu dévier ko, mu daal di tabbi ci Hernandez ci côté gauche bi, dóor daal di dugal bunu 1-0. Guléet Maroc ñu mëne ko kon ci Coupe du monde bi. Beneen jafe-jafe tegwaat ci capitaine am bi di Romain Saïss daal di amee gaañu gaañu ci 21e minute, ñu remplacé ko. Maroc soppi système am, dem ci 4-1-4-1, teg Amrabat ci position sentinelle. Ci mi-temps bi, ab statistique daal di dalal xel supporter bleu yi: France musul ñàkk match Coupe du monde saa yu mënee ci mi-temps bi. Ñu daal di dëggal li ni mel ci ñaareelu période bi. 79e minute, Mbappé daal di éliminer ay défenseurs yu Maroc. Ballon bi, kii di El Zalzouli daal di ko dévier, mu dem ci Kolo Muani, mu dugal ak ndeyjooram bi. France mëne 2-0. Ci 10 minutes yu mujj yi, Maroc daal di def lépp ngir mën a dugal, waaye antuwul, ba sax mu am possession de balle bu toll ci 61% contre 39 pour France, waaye moo leen gënoon efficace, daal di dugal ñaari but ci ñetti tir cadré. Maroc am ñaari tir cadré, kon ñoom fii la ñuy yem ci Coupe du monde bi. Jamono jooju, France nekk champion du monde dina défendre titre am dimanche ci kanam Argentine bu Léo Messi. Atum 1998, Brésil moom it doon défendre titre am ci kanam France, da ko mujjee ñàkk.
Maroc amoon yaakaar loolu daal di qualifié final gannaaw ba mu éliminé ay équipe yu ci mel ni Belgique, Espagne ak itam Portugal. Waaye yëf yi mujjuta antu, ba tax na foofu la ca Casablanca démb daanaka daal dañoo daal di dëkk ci li nga xamante ni daal moo di wàllum tristesse, noonu lañ koy waxee, Alaaji Asan, yaakaar naa. Maanaam dañoo triste daal.
Dañoo triste.
Waaw, dañoo triste, mu ngi noonu, gannaaw ba ñu ñàkkee démb ba seen digg ak ñi nga xamante ni ñoo di waa, xam nga sax maa la ko dinaa man sama wolof moom.
Waaw, moo léeg-léeg.
Ci doomu lébu moom sama wolof dafa xaw a des, rawatina gi suba jàng nga xamante ni moom gis nga wolof yu leer nañu lay làkk, donc mi ngi noonu. Waaye daal
Surtout boo jógee Qatar ba pare def dépense kër gi yëpp, salaire bi jeex. Continuel.
Aja, kon boog ambiance bi daal foofu daal neexul woon dara ca Casablanca. Ñu ànd seeg Khadim Mbaye.
Kenn bëgguloon mbir mi yam fii. Bu ñu sañoon dañuy dem ba nga xam ni mooy àgg ca final ba. Marocain yi ba match bi jeex, ku yaakaaroon ni sax dina am li nga xam ni moo di miracle bu ndaw rek ba mën a dem fële nga xam ni moo di final, dajale ki nga xam ni moo di équipe bu Lionel Messi. Waaye dafa mel ni daal bële ñoom ñoo décidé neneen, donte sax ñi nga xam ni ñoo di ndawi Regragui yi ñoom def nañ seen kéemtalaay kattan. Waaye nag mën nañoo sukkandiku ci li nga xam ni moom la fi jot a def ci ay jaloore, ay jaloore yu am solo. Fi mel ni nekk tey itam mënat noo sukkandiku ci ñi nga xam ñoo di supporters yi. Naam sax nag, wax dëgg fa Yàlla, ni nga xam ne noonu mbir mi daan xewee ci wàllu klaxon, ci wàllu drapeau, ci wàllu génn, ci wàllu manifester, loolu amu fa, ndax fi ne nii Casablanca dafa daal di calme lool lool, wute nag ak li nga xam ni mooy bés yi nga xam ni moom lañ daan di faral di gis. Te itam mënees nañoo siggi bu baax ñoom ñi nga xam ñoo di Marocains yi, ndax fi mu ne nii daal ci Afrique ñoom ñoo njëkk a agsi fi nga xam ni moo di demi-finale ci Coupe du monde, te loolu kenn mënatu koo dindi. Khadim Mbaye, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Khadim Mbaye, jërëjëf. Ñu daal di ko jeexale wàllu basket ak Coupe d'Afrique des clubs champions bu ñu jagleel jigéen ñi ca Mozambique lañ koy daal di amal ca capitale bi di Maputo. Sénégal nag ña leen fa daal di teewal moo di AS Ville de Dakar. Tey jii ci bu 15h30 jotee ci heure Dakar, seen digg ak Costa do Sol di équipe bu Mozambique lay daal di doon. Fàttali nag sénégalais yi jot nañoo am, maanaam buñ ca amee ndam dañ daal di qualifié ci li nga xam ne moo di wàllu demi-finale. Si ñetti jongante yu ñu jot a football nag, yu ñu jot a yëngu ci wàllu basket gi, dal nañoo am ñaari défaite ak benn victoire. Kon mbokk Alaaji Asan, li moo fi gënoon fës ci xibaaru tàggat yaram.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, sëñ Cheikh. Dalal soxna Fama Dione ci chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Nouvelle édition africaine yu Sénégal ñuy màggal seen 50 at yoo xamante ni taxaw nañu ci wàllum njàng mi ak wàllum caada. Xeexoo bi dina am tey jii 15, ëllëg 16 ci weeru décembre gi ca Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Coumba Rose. 12eelu édition Show of the Year ñu ngi koy waajal bu baax, mu fas yéene am samedi 17 décembre ci stade Iba Mar Diop. Organisateurs yi nag nee ñu ren ji indi nañu ay coppite. Ñu déglu ci genn ci ñoom, Chahim Diop mooy promoteur bi, ci micro Mamadou Ramate Diallo.
Innovation yi, Show of the Year, ku ko xam-xam ni chaque année dina am innovation yu bëri, que ci Nit Doff ni muy yéegee sur scène, que les autres artistes ni ñuy prester aussi. À côté technique yi nga xamante ne ni chaque année dañuy gis scène yi nga xamante ni dañ koy gis au niveau international ci yeneen dëkk yi, ñu koy mën a gis fii Sénégal. Donc moyens yooyu, chaque année dañuy dem wuti lu ko ëpp pour mën ko ci def, pour que artistes yi nga xamante ni dañuy rêver jouer ci scène bu mag, ñu mën leen ko offrir, ñu mën a jouer. Donc innovation yi dina bëri. Nit Doff dina ñëwee ci beneen facette. Yeneen artistes yi nga xam ne gëjoon nañ leen a gis aussi ci Show of the Year, ñu mag ñoo xam ne namoon nañ leen, dinañ leen gisaat seen année si ñu ñëwaat. Dinañ gisaat aussi nouvelle génération bi nga xamante ni ñi ngi doog a génn, ñu permettre gis leen ci scène bu mag, ñu def beneen scène bu bokkul ak yi ñu daan tàmm gis. Show of the Year, année bu nekk day am sax ñoo xam ni Nit Doff day mujj obligé dugal leen ci conducteur am. Yeneen année yi di ñëw, bëgg nañ sax def ko 2 jours pour permettre jeunes yi ñu jouer, mais cette année ci dinañ dem ba lu mat 40 artistes yoo xamante ni dinañ prester ci kaw seen ñu bokkul ak Nit Doff. Ay ndaw réew mi lañ ñoo xamante ne ni ñu confirmer lañ. Dina ci am trois yoo xam ni ay Sénégalais lañ, ñu jóge bitim réew, nekk fa, juddoo fa, yaroo fa, yëg Show of the Year, contacté ñu, fexe ba ñu ñëw boole leen ci.
Taaxuraan di ay kàddu yoo xamante ni dañ ko daan yëkkati ngir ñaax nit ki mu yokk jàmbaaram. Loolee nag ñi ko daan def bëri na, ku ci mel ni Samba Sow ak Ndiol Ña. Waaye tey ji ci Thiès kaay kenn rek moo ko fay def léegi, mooy Ngaw Thiaw. Cheikh Anta Diop dem na waxtaan ak moom.
Ñaaw Caw ku siiw la ci biir Kajoor, ñu gën koo xam muy yëngu ci wàllu taaxuraan, daan ànd ak ku mel ni Jool Ñang ak Samba Sow. Ba léegi tey jii de moom rekk moom moo fi dese taaxuraan.
Ne kuy daañal mbaam daal amut wajan, waaye ku am wajan doo dawal mbaam. Gaskatu dankew ma ngay wajaa seeri yanug lemam, waaye li mu saf ki ko ma ca ko mën a saabal bu leen ma nax. Ñaaw caw ne du sonal biir njaw du mel ni lem. Wërsëgu jàmbur nag ku cay wajaa seer war koo gërëm. Turu ñaaw caw sori na, waaye Yàlla ak Sëriñ Fallu tax. Dañuy départ ci taaxuraan ci tool Sëriñ Fallu waar wa maa ngi ca biir di soññee ak ku ñu wax njool ñang. Taaxuraan wayu jàmbar la. Waar wi ci njoloor gi jant bi tàng jër, gaa yi ne ci ndiq mi ak mbay mi.
Taaxuraan kër mooy jàjj gaa yi ñu ñaawal ñu sawar ci liggéey bi.
Ñu gis ne nag jamono yi taaxuraan dafa mel ni dafa sàqeeku, am na sax ay ndaw ñu xamul taaxuraan, ba tax na war nañoo taxaw nee na ngir ñu delloosi ko, gën cee yar ndaw ñi.
Nu ñuy def ba taaxuraan ñëwaat, ñi gone yi toll ci ay 20 ans ba 15, boo diggante ne bëgg nañu man taaxuraan ni ma ko mëne, dañuy njëngu nangoo ànd ak man ma di leen digal ñuy jël.
Artistes yi nag ñu ci bëri nag di sàkku nag ci jëwriñ ñi nga xamante ne moom moo yor wàllu caada ak njiitu réew mi, ñu yebal ay ndaw ñu wër ci gox yi nga xamante ne daanañ fa taaxuraan ak mag ñi fa dese, ñu génn nag li ñu dencoon ci ñu daan taaxuraane, ñu mën koo dégtal ndaw ñi ndax ñu mën di ci roy ngir mën cee defaru.
Ma ne xiinoo bajo kumba ñalingaan, man dama doon seetaan ni caw ba sa fas wareer na, gaa yi ne ñaaw loo doon xool caw ba sa fas wareer la.
Jërëjëf Cheikh Anta, jërë ngeen jëf mbokk yi, li moo nekkoon seen xibaar yi ñeel wàllum caada. Dig daje ëllëg ak jàmm.
Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw njuuj njaay ñu fi suli woon ci coowal passeport diplomatique yi, L'Observateur nee nañu geneen trafic amatina gile yoon ci passeport de service yi la. Ubbil yéenekaay bi, alkaati yu digg yi teg nañu loxo juróom-ñaari doomi aadama yoo xam ne nee nañu dañoo bokkoon ci mafia gu doon trafic ay passeport de service. Benn juriste bu jigéen bu doon liggéey ci ASEPEX moo jiite woon mafia gi, te du moom rekk ne L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne am na yeneen autorités yu nekk ci réew mi yoo xam ne enquêteurs yi teg nañu leen ay gët. Ñi ñu jox ay passeport de service ci réew mi ci diggante 1 fan ci weeru janvier 2021 ba 13 ci weeru décembre 2022, ñooñee nañu xam ne këyitu kese la ñu yor, ndax ministère affaires étrangères annulé nañu passeport de service ya bay sàkku ci ñoom ñu ñëw ñu xool ndax ni ñu amee passeport de service yi jaar na ci yoon am déet. Le Quotidien nañu réseau bi doon defare ay passeport de service ci réew mi feeñ na, waa division investigation criminelle ñoo leen feeñal. Am nay autorité yu bari nag yuñ ca teg loxo. Les Échos bind na leneen coowal passeport ati luy gàkkal deru réewum Sénégal gi la yoon ay passeport de service la. Képp koo xam ne jox nañ la ci passeport de service yooyu diggante 1er janvier 2021 ba 13 décembre 2022, ministre affaires étrangères Aïssata Tall Sall annulé na yépp. Journal Bés Bi Le Jour mi xëy di ñu xamal jumtuwaay yi waa ministère affaires étrangères jëfandikoo ba feeñal njuuj njaaj yi. Mi ngi ñuy wax ne ñi doon trafiqué passeport de service yi toll nañu ci 12 doomi aadama, juróom-ñaar ci ñoom waa division investigation criminelle jàpp nañu leen. Ñi ñu jàpp ci ay njublang ak yorin wu dëng ci rapport Cour des comptes bi, Libération nee nañu mbiree jeexagul. Yëral xët mu njëkk journal bi. Ñi nga xam ne rapport bu Cour des comptes bi wax na ne defuñu li leen war ci xaalisu fonds force Covid 19 bi, yéenekaay bi nee nañu agence patrimoine bâti de l'État ci la bokk ak 17 milliards 370 millions yu ñu ne dañ koo jëlee ci xaalisu fonds force Covid 19 bi fay ci loyer yu sphère ministérielle yi. Ministère yi ñu ci tudd ba tey it, yéenekaay bi nee nañu ministère mine ak géologie ci la bokk, 800 millions 481 mille francs CFA nee nañu moom la ñu jël jënd ci ay vélo 3 roues ak ay machines yu ñuy segalee dëwlin. La ci waa Cour des comptes ñaawlu nag moo di machine yooye ba ñu ko jëndee ba léegi ma nga ñu stocké ca Tamba ak ca Kédougou, ndax jigéen ñi ñu ko waroon a jox li ñu soxla ak li leen jox du benn. Ci ministère du commerce, petite ak moyenne entreprise, Libération nee nañu fa la raay ba téene, ndax rapport Cour des comptes bi wax na 570 milliards 618 millions 420 mille francs yi ñu tibbee ci xaalisu fonds force Covid 19 bi. Nee nañu dañ ci doon defar ay oto yu yàqu, organiser ci ay séminaire, fay ci ay frais de réception, organiser ci ay CRD. Li jaaxal waa Cour des comptes ci yëf yi nag moo di ci jamonoy mbas mi ñu doon tere ay rassemblement, nu ci waa ministère du commerce mën a organiser ay séminaire. DAGE bu ministère des sports di Mamadou Ngom Niang mi ñu ne tudd nañu ko ci rapport bu Cour des comptes bi, moom ci jëmi boppam mi ngi xëy di indi ay leeral ak ragob deram ci journal Bés Bi. Précision yu DAGE Ngom Niang noonee la ko yéenekaay bi tuddee. Ci xët mu njëkku li Quotidien, moom DAGE bi Mamadou Ngom Niang ma nga fay xamle ne ay kontaram ñoo bëgg a gàkkal ab deram, waaye amul fenn fu Cour des comptes waxee ne dafa def détournement ba mu def ay surfacturation. Li ñu ko wax mooy fédération yi nga fay, lu tax nga fay leen ak argent liquide, maanaam xaalis xobet xobet, te li yoon wax moo di su xaalis bi ëppee 100 000 francs virement nga ko war a fay. Mu xamal leen ne booba li ñu waroon a fay jàmp na jàmp goo xam ne suñ ko bëggoon a jaar foofe seeni borom danañ soxla seen xaalis te duñu ko jot. Ngom Ñang ne baatub tolérance administrative bi ñu wax loolee moo ko indi, waaye tekkiwul ne damaa def ay liixoor ba ma defuk jalgati ba tax ma doon ñaan njekk. Tolérance administrative baat la bu ñuy faral di jëfandikoo ci suñu liggéey, waaye su ma jaar doon aw yoon kon ñu boole ma ci 10 information judiciaire ak ñaari ñu ubbiloo. Ñu ub coow loolee te wax ci Assemblée nationale mi war a ubbi waatal ay buntam premier ministre bu Sénégal Amadou Ba tey jii ci alxames ji. Journal L'As bind ci xëtamu njëkk ne Amadou Ba face à l'histoire, motion de censure bi député yu Yewwi Askan Wi déposé moo tax mu war a delluwaat ci Assemblée nationale ngir ñu càmbar ko. Direct News nañu motion de censure bi député.
Député yi fara ci kujje politique yi déposé ci Assemblée nationale ba ñu war koo càmbar tey ji moo di juróom-benneelu motion de censure ci histoire du Sénégal. Bi ci njëkk 1962 la amoon, amoon na bu fi amoon 1996, 1998, 2001 ak 2012. Waaye yéenekaay bi gis na ne am na lu ciy ñuul, ndax waa Parti démocratique Sénégal seen député yi ci Assemblée nationale fa suñu yéene nangu waa Yewwi di leen sàkkal fi ñuy xool. Sud Quotidien nañu taxawaayu ko nar ab defante dëgg moom la waa Yewwi Askan Wi taxawee ci seen motion de censure bi. Réew mi Quotidien jàpp ne motion de censure boobee ñi koy déposé duñ ci jëlee lu dul ab coono, ndax ci lajj ci lay mujj. Source A dañu xamal ne ñaari député yu PUR yi am lante ak yoon, mu di Massata Samb ak Mamadou Niang, fas nañu yéene woote motion de censure bi, donte duñu mën a teew ci Assemblée nationale, ab procuration la ñuy def jébbal ko waa Yewwi. Sud Quotidien jëlaat kàddu gi mel ne ko naan ñu mbiri nar naa jaxasoo, ndax waa Yewwi mode combat la ñu indi, ñi ñu ko séqal di député yi fara ci majorité bi di nas ay pexe ngir bëgg a xañ ku jégi majorité bi mën a tax seen motion de censure bi mën a jàll. Ñu jàll ci journal Libération mi ñu xëy xamal ne jéyee ji amoon ca Mbuur, bu weesoo ki ko def di Ali Kouyaté, yoon jàppaat na ci yeneen juróom-ñeenti nit. Rakki Ali Kouyaté ci la bokk, dafa dawoon waaye teg nañu ko loxo. Mbirum association malfaiteur bokk na ci liñ koy toppee. Ali Kouyaté ak li mu ne woon pistolet bi mu yoroon mu ngi ko jënde woon Mbàkke ci 150 000 francs CFA. Yéenekaay bi ne nañu loolee amul, du dëgg. Fital gi da koo sàcc, mi ngi ko sàccee ci kër benn waay buñ naan ASK Bass. Moom waa ji sax teg nañu ko loxo, ndax yoon dafa gis ne amul woon autorisation port d'arme.